Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñoo ngi amaloon ndaje fii Ànd Sàmm Jikko Yi ak directoire bi ci mbirum Cheikh Omar Diagne, di ko ñaanal Yàlla borom bi woyofal yan bi, di masawu yi tamit njabootam ak ay soppeem ak ay jegeñaaleem, waaye di ci masawu yi tamit askanu Sénégal gépp ak mbooleem koo xam ne si rek combat wu valeur yitteel na la. Mbir mi nag waxtaane nañ ko, xam ngeen ni ñu bari interpellé nañ Ànd Sàmm Jikko Yi ci mbir mi yi, déggaguñu ci, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am nu mu bindoo, dafa am nu muy doxee itam. Ba tax na mépp mbir mu jóg danañ ci waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal ñëpp. Am na ñoo xam ne jege nañ, waaye am na ñoo xam ne si jegewuñu, te kenn ku ci nekk am na ci cëram, te ku ci nekk cër boobu mu ci am danañ ko ko jox mu jël ko. Ci ginnaaw loolu rek la ñuy mën a jële position wala dogal boo xam ne ci turu mbooloo mi yëpp lañ koy jële, mu mën a engagé ñëpp. Kon nag loolu bi ñu diisoo tey jii, gis nañ ni mbir mi daal, bi ñu ko jàngatee biir ak biti, amul dara luñ ci occulté, amul dara luñ ci bàyyi tamit. Waxtaane nañ liñ ci war a waxtaane yëpp. Gis nañ ni mbir mi du diggante nit ak nit ku jote, maanaam diggante Djibril War ak Cheikh Omar Diagne, déedéet. Li ñu gis ñun mooy diggante ak kuréel la ak bu jàmmaarloo ak beneen kuréel, kuréel boo xam ne si dafa nar a sànq jikko yi nekk ci biir réew mi, jàmmaarloo ak kuréel boo xam ne dafay sàmm jikko yi. Kuréel bi sànq jikko yi nag am ay lobby yu nekk ci seen ginnaaw, am ku ñu instrumentaliser mu jóg di dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi ak di ko néewal doole. Loolu sénégalais yi dama leen di wax, dellu leen ci Assemblée nationale le 12 juillet. Djibril War mi jël na fa kàddu keroog dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, te du moom rek a ko defoon. Am na yeneen député yu bari yoo xam ne dal nañ suñu kaw. Mën naa ci lim ku mel ni Sadaga ak keneen ak keneen ak keneen dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ne campagne de diabolisation bi tàmbali woon na fi mu nekk nii. Loolu sénégalais yépp fekk nañu. Moom Djibril War mii mu dellusiwaat ci yeneen chaîne télévision lu mel ni 7TV le 24 décembre bii ñu génn ak Walf TV, mu woote fa keroog ci émission bu ñu fa nekkoon yi tamit, lu mu ñu yàkkul daf ko fàtte. Dem na bay wane ni sax ay terroristes ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw ak yeneen baat yu bon a bon a bon ak baat yu ñaaw a ñaaw. Ba ci Cheikh Omar mi mu seqal sax, man wax dëgg Yàlla maa ngi doon déglu organisation féminine yi ak képp koo xam ne si dëgg ñor na la. Nee na ko danaa la def ni muy def jigéen. Moom nan la jàpp ni moom la ñu war a def jigéen? Ndax toroxal wala teral? Nee na ko la danaa la def ni muy def jigéen. Kon da ngeen gis nit ki nga xam ni moom mooy kiy wax te taxaw jàmmaarloo Ànd Sàmm Jikko Yi te mbooloo nekk ci ginnaawam, ban genre nit la, ban genre personnalité la fi mu nekk nii. Loolu nag doon na loo xam ne si gis nañ ko mu dox ci ba yàggul bërki dem ba Assemblée nationale, gis nga le même débat dellusiwaat na ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon leer na ni dafa am ñaari kuréel yu jàmmarloo, muy kuréel gi nga xam ne dafa bëgg a nasaxal jikko yi, bëgg a sànq jikko yi ci biir réew mi, ak kuréel gi nga xam ne si dafa bëgg a sàmm suñu ndono, suñu jikko yi rafet yi nga xam ne bu ñu koy sàmm tey ji ñun ñëpp ñooy am ak siggi ak sant Yàlla ak mbégte ci damoo suñu kilifa yi nga xam ne si ñoo ñu jiitu woon, ñoo xàll yoon wi, te it ñun ñëpp ñoo leen nangul te defal leen kilifa ba nga xamante ni képp koo xam ne si safoo nga leen, ñun loolu téye nañ ko, waaye képp koo xam ne si safoo woo leen it xam nga ni loolu ànduñu ca. Loolu moo waral ñu xam ne kon ñun Ànd Sàmm Jikko Yi jox nañu cër kilifa yi. Loolu ba tax na nag li ma bëggoon a attirer attention wu askan wi yëpp, mbir la moo xam ne mu sew la waaye mat naa bàyyi xel. Ndax gis ngeen ni état bi fi nekk ak justice bi joxuñu cër kilifa diine yi. Loolu layal ko lu yomb la. Gis ngeen ni bi ñu lancé suñu proposition de loi bi dugal ko à l'Assemblée nationale, règlement intérieur bi moom moo tënk bureau assemblée ni leen na ngeen saytu ndax am na incidence financière. Ñu ni loi du ñu def loolu. Ndax lan? Ay citoyens ordinaires ñoo fi indi benn proposition de loi, ñu naan ñu ay xalif généraux, te seen kaddu ak seen signature amul dara lu mu tekki. Kon nañ ko jël boxoñ sànni fële, boxoñe ko caaf mbaa ñu laxase ko caaf mbaa ñu laxase ko leneen. Loolu nag tegtal la ci bu fekkonte ni joxoon nañ cër kilifa diine yi, du ñu traité mukk proposition de loi bi, ndax ñoom ñooy ñi ko dëgëral, ñoom ñooy ñi ko signé. Waaye am na leneen loo xam ne it firndewaat la ci. Am na kuréel goo xam ne si Xuddaamul Xadim, man ma doon ci membre fondateur, porté na plainte Cheikh Omar Diagne. Waaye dégg naa ci sëñ Fallou Fall Mbawor mu wax ni bi ñu demee di laaj procureur, daf leen a wax ni leen jël jot nañ ndigal ca kaw ni leen nañ ko classé sans suite. Loolu lan ngeen ci mën a jàpp jànge?
Liñ ci mën a jànge, en tout cas man ci sama gis-gis bu gàtt, mooy état bu Sénégal ak justice bu Sénégal jàppul ni Cheikh Omar dafa tooñ benn tarixa, wala sax état bu Sénégal ak justice bu Sénégal dafa ànd sax ci Cheikh Omar position bi mu am ci loolu ci tarixa yi. Kon nag loolu yéen bàyyi leen ko xel, xam ne kon tey bu ñu ko tegee loxo, xam ngeen ni mbirum tarixa ak yii taxul ñu teg ko loxo, déedéet. C'est parce que am na kenn ci ñii dooleel ngóor jigéen ak lu bon ci biir réew mi te bokk ci seen système bii, bokk ci mafia bi, moom moo bëgg a teg loxo ñii xeex ngir sàmm jikko yi ci biir réew mi. Ñu bëgg leen roccet benn par benn, ñoom ñoo leen bëgg a teg loxo. Moo tax ñu diligenté seen mbir mi, teg ko loxo fi mu nekk nii, yóbbu ko ca kaso. Te dëgg-dëgg bu fekkonte ni réew mi yoon na fi am, fee Cheikh Omar nekk, Djibril War moo fa waroon nekk, mooy place am. Lu mu tegul suñu kaw daf ko fàtte, lu mu ñu waxul ci baat yu ñaaw daf ko fàtte. Lu nekk accusé nañu ko ba ci keroog plateau bi am ci Walfadjri ba muy woote, dégg ngeen ko li mu ñu wax, ay baat yoo xam ne si man sama kersa mayu ma ci sax ma ciy dellusiwaat. Kon nag moom mooy ki waroon a nekk tey jii ca kaso ba, Cheikh Omar génn dem ci ak njabootam. Kon nag li ñu bëgg a wax sénégalais rek mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, décision bi mu jël mooy combat bii def na ko combat, ndax comprendre na ni du kenn nit la ñu visé, waaye collectif bi la ñu visé. Ginnaaw collectif bi la ñu visé nag, ñun duñu xaar kenn di ñëw ñu lay daasal paaka di tëdd yeew suñuy loxo ni la rend ñu, loolu duñ ko defal kenn. Lépp lu combat bi laaj, incha allahu rabbi danañ ko def. Danañ def ci lu gàtt benn conférence de presse, danañ génne communiqué boo xam ne si moom mooy sanctionné déclaration bi ñu doon def. Lii dañ doon yëgal sénégalais yi rek ni waxtaan nañ ci, waxtaan nañ ci, te boobaak léegi tamit ñoo ngi ciy waxtaan. Te xam ngeen ni li leen di wan ni leen mbir mii bàyyi nañ ko xel te ñoo ngi ci woon, mooy bi mbir mi amee rek la ñu commettre jël ñaari avocat ñu dugg ci biir dossier bi. Kon xam ngeen ni loolu kon teel nañoo dugg ci biir dossier bi, waaye dafa fekk nag mbirum mbooloo ñëpp dañ ko seq. Faaw da ngay diisoo ak ñëpp, kenn ku ci nekk joxe xalaatam, joxe gis-gisam. Loolu lépp buñ ko tënkee dana mën a doon luy engagé mbooloo mi. Kon lii rek lañ leen doon annoncé, wane ni incha allahu rabbi dana leen wax date bi ñuy def conférence de presse bi, incha allahu rabbi, woo Sénégalais yépp ñu taxaw ci mbir mi, xamal leen ni comprendre nañ ni lu bon lañ bëgg a yaatal ci réew mi, lu baax lañ fi bëgg a néewal doole, te loolu nag duñ leen ci seetaan, te lu mu laaj ci taxawaay, incha allahu rabbi danañ ko def. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dox di jox dig daje ci lu yàggul dara ci mbir mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam.